أسير مع الأبرار حين أسير.
وظن لداني هناك أسير، أسير مع الأبرار حين أسير. وظن لداني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي، وما لي لغير الله يعد مسير. يسير بي الجذب الذي قادني.
Moom Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké. Di siyaar itam Serigne Abdou Hakim Mbacké, moom Serigne Moustapha Bassirou, moom Cheikh Ahmadal Bachir, moom Cheikhul Khadim. Di siyaar itam Serigne Mamor Mbacké mi nga xam ne mooy rakkam, teew fii ci kanam sëñ bi, moo ndoog ni kanam sëñ Ahma. Di siyaare Serigne Soxna Ami Mbacké mi nga xam ne day sunu sang ba pare àndaat ak ñun, fas yéene doon taalibeeb sëñ Abdou Hakim. Lépp lu ñu nekk mu jiitu ñu ca, gën nu ca nangoo sonn. Kon nu ngi koy siyaare bu baax. Di siyaare ki nga xam ne mooy Serigne Gueye, di mbokkam sëñ Abdou, jegeñ ko lool, di xaritam, di léppam, di mbokkam mu ko jegeñ. Te mbokk la ca gën a jegeñ mooy ka nga bokkal bëgg-bëgg, bokk ak moom pas-pas, bokk ak moom yéene. Li yéene Cheikh Abdou Hakim rek, di yéene sëñ Ahmad mii di suñu kilifa, mooy yéene Serigne Gueye, mooy yéene ku fi teew ku ne. Waaye moom xam nañ bu baax ni mu taxawee sëñ bi ak ni mu ko daree, nangu ko sori benn yoon ci lépp nag. Kon ñoo ngi lay jox suñu siyaar bu baax a baax, Guèye. Ñu ngi siyaare itam ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadal Karim, moom Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké mi nga xam ne moo fi teew tey. Serigne Mamor teewal fi sëñ Abdou Hakim magam, teewal fi itam ñi nga xam mooy njabootu kër sëñ bi. Di siyaare sëñ Modou Mokhtar Mbacké, moom Alhaaji Maam Thierno Mbacké, di sunu sëriñ, di sunu doomi sëriñ. Sëñ bi Mbacké, daayira bi nga xam ne mooy daayira Angle Mouride, di Touba Angle Mouride, daayira bernde, berndeel ganu sëriñ Touba ñi nga xam ne ñooy dem ci màggal Touba gi. Liggéey bi nga xam ne moom la ñu xëyee tey dafay tàmbali liggéey bi nga xam ne moom la ñuy waajale màggal gi, muy 16 fan ci weeru safar. Ñu koy waajale bernde yi nga xam ne moom la ñuy waajale sunu mbokki taalibe yi nga xam ñooy siyaare ca màggal ga. Ñuy def ay ñam, di ko booleeg am ndox, di ko booleeg ay café, di ko booleeg ay yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yii yu am solo la. Loolu yëpp nag di pas-pasub taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk Angle Mouride, di seen yéene joo xam ne yàgg nañ koo yéene di ko jëf bañ koy tàmbali. Mu xaw a sew lool, xaw a néew lool, waaye Serigne Touba ak ndimbalam ak jàppaleem ci ku bëgg a dem, mu dinu jàppale, dinu jàppale ba tey jii nu agsi fii. Daaw nga xam ne màggalu ren gi moo ci topp, Yàlla dimbale woon nañ, amoon nañ ñeenti nag, def ko lépp ay sandwich. Xale itam def ci pas-pas boo xam ne pas-pas bu am solo la, ndax ay gone yu jigéen ak gone yu góor yoo xam ne daanaka kenn amu ci fanweeri at, mbaa ko ci am itam da nga ko da cay yem képp. Ñu dajale seenu ñaq ba fexe ba am ñeenti nag, defar ko, def ko lépp ay sandwich. Kenn ku ci nekk dañuy woor ñam woowu, duñ ko dugg suñu gémmiñ. Xanaa di leen koy ñamee mooy ya nga xam ni mooy ay yeel yaag yooyu, ñu boole ko def ko ab supp, barkeeloo ko ca. Loolu di lu am solo loo xam ni ku Yàlla dimbaliwut mënoo ko, ndax kat gone bëgg na loolu, jigéen bëgg na loolu, ndax loolu dafa neex. Kon képp koo xam Yàlla dimbali na la, dégg nga maam, nga def ko ba mu sont, nga fas yéene koo muñ ngir jëmmi Yàlla ak sàkk ngërëmal sëñ Touba. Ko loolu liggéey bu rëy la. Yal na Yàlla jàppale leen te jàppale nu. Sant nañ leen bu baax ci taxawaay boobu. Tey jii ñu xëy ni dañuy set setal, ndax lislaam moo njëkk a santaane ak cet. Sëñ Touba suñu yaakaar tey ak ëllëg bëggul lu dul set. Kon moo tax ñu xëyee tey jii set setal ngir tàmbalee ko liggéey sëriñ Touba bi. Bi ñu xëyee tàmbalee nañu fee ca kër Massamba Naar, ca canal ba. Bay nañ ko, bale nañ ko, fu fa di ab taataa defar nañ ko ba mu baax, fu fa di ab am pax ñu maasale ko ba mu maase, fu fa am ñax nekk bay nañ ko ba lépp mel na war a mel, ñu bale ko ba agsi fii nga xam ni mooy place de l'Indépendance, fii lañ dëppee. Te nag ñu jàpp ni kuy liggéeyal Serigne Touba war ngaa xam ne indépendance bu ñu ko amee tey ak ëllëg, Sëñ Touba moo nu ko may. Kon Sëñ Touba mi nu may indépendance nag, ñu tàmbalee sunu liggéey ca buntub gaawaan ba ba sës ko ci place de l'Indépendance. Kon Sëñ Touba mi nu may indépendance, xam naa ni kon wax dëgg Yàlla loolu doon loo xam ne lu am solo la. Kon Mbàkke, ñu ngi lay seere liggéey bi nga xam ne samaam lañ koy liggéeyal, ndax kuy liggéeyal Serigne Touba ku ne, li Olof Njaay di wax naan ku bëgg ci yëfi gone, ku bëgg ci yëfi jaboot di nga naxtaan doom ja. Kuy liggéeyal Serigne Touba ku nekk war koy seeral sët ba, ndax kat sët mooy doon maam. Kon Mbàkke, ñoo ngi lay siyaare di la gaaral liggéey bi nga xam daal moom la ñuy fas yéene tàmbalee liggéey bii mu jëm alxames ji mujj ci weeru safar bi ci màggal gi, di 16 fan, ñu fas yéene def ay bernde yóbbu ko ca tëli ba, fas yéene koo teeroo ganu Serigne Touba yi. Bu ngoonee itam am nañu pas-pasub def karawaan. Karawaan boobu ñu ngi ko yëgal ñëpp, karawaan boo xam dañuy ànd départ Angle Mouride war dëkk bi Bambey, fu nu mën a dem dinañ fa jaar ngir gën a feeñal jëfi Sëñ Touba jooju.
Sant Serigne Touba rek ak kontaan rek. Barki Seex Rafal daat bi yëpp daaw ma fekk, mais ren dama ko jaayante ba ñëw. Billaay wallaay, ki dootuma ko tardé di mukk, ma xamal leen loolu baax.
Ah, seen liggéey jaar na yoon trop. Ah, leen gërëm bu baax a baax a baax. Yàlla yàgg yàgg taxawaay bi. Waaw, ñëpp fekk ko bu déwénee, ñëpp fekk ko ak jàmm ak salaam. Jërëjëf Sëñ Touba.
Waaw, accident si garage bi fi nga xam ne fa la war a séddalee berne yi Sëñ Touba yi. Liggéeyal Sëñ Touba rek a wóor. Jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Seex Ahmadou Bamba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Ku sant Sëriñ Touba gore woo. Jërëjëf Sëriñ Touba, ku sant Sëriñ.
Na Yàlla nangu liggéey bi. Mbàkke, Yàlla nan la fi Yàlla bàyyil yaag sa bokk yi nga bokkal Sëñ Touba. Ñu ngi doole yeesal sunu njëbbal ak sunu taalu bi ak sunu yaakaar, di leen ñaanal nag, ndax kenn ku ne sañ ngaa dékk sab sëriñ say loxo ni ko ñaanal, waaye kenn ku ne sañ ngaa ñaanal sab taalube, kenn ku ne sañ ngaa ñaanal sab sëriñ itam. Kon Mbàkke, ñu ngi leen di ñaanal, ñun ñii ñu ngi ànd di leen ñaanal, yal na Sëñ Touba cëral leen cër yoo xam ne cër benn cër du ko gën a kawee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii nga xam ne mooy Mamadou Niang nag, mooy jëwriñi liggéey bi. Mamadou Niang, doomi Sëñ Abdou Niang xasaayit, mooy jëwriñi liggéey bi. Man mii nag damay seen magum taalube rek, ñii may seen baay, ñii may seen nijaay, ñii may seen mag, fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi, waaye ñoom ñi ñoo saytu liggéey bi. Kii doomi Cheikh Mbacke Diouf la, mooy Xaadim Diouf. Xale yi ci des seeni rakk lañu. Kii doomi monsieur Babou la. Ah, kon Mbacke, liggéey bi mu ngi nii, njaboot gi daal a ngi nii. Ngërëmal Sëñ Touba képp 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 la ñu soxla. Suñuy guddeeg suñuy bëccëg yëpp mooy fépp fu nu yaakaar ne suñ fa jaaree am ngërëmal Sëñ Touba. Ñoo ngi ñaan nga ñaanal ñu ñu gis yoon wee ba jaar ci ba am ngërëmal Sëñ Touba, moom rek la ñu sàkku. Ndax kat la sëñ Bay Jaxate wax naan Sëñ Touba boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal, boo koy bindal di ko bayal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Kon nag Mbàkke, ñu ngi fas yéenee di ko bindal, di ko bayal, te yaakaar ko nag, te fab sunu yaakaar yëpp joyal ko jëmale ci moom. Yaakaaruñu kenn ku dul Sëñ Touba, doyloo wunu kenn ku dul Sëñ Touba, te gëm nañu ni Sëñ Touba lim nu dig dinañ ca jot incha Allah fii ci àddina ba kere suñu yeggee àllaaxira mu raw fa. Kon nag borom liggéey bi, maanaam ki nga xam ne mooy jëwriñ ji mooy Papa Ñang, mooy Mamadou Ñang, moom mooy jëwriñi liggéey bi. Ki nga moo xam mooy Xaadim Diouf, moom tamit moom moo topp ci moom. Xale yaa ngi ni ñoom ñëpp daal ñoo bokk liggéey bi, ñoo koy taxawu di ko saytu saytu gu rafet goo xam ne saa yéen ko defee sunu xol yi sedd ci guy, wax dëgg Yàlla. Kon Mbàkke, ñoo ngi sàkku nga ñaanal leen, sama borom kàttanal leen ba li ñu yéene ci dëkk bi, yéene ko ci Serigne Touba, sama borom kàttanal leen ba ñu niñ ko bëggee ñu amee ko noonu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Serigne Touba, barke Thierno Ibra Fati, barke Cheikh Awa Balla sa waajur bu baax. Waaw, Cheikh Ahmadul Karim ibn Serigne Cheikh Awa Balla Mbàkke nee na mu ngi nuyu mbooloo mi, di ci teg ay kàddu yu gàtt, ndaxte sëñ Maam Moor a ngi nii toog. Nee na moom mën na ko, moom lay jox kàddu gi mu waxtaan ak mbooloo mi, ñaanal leen. Sëñ Axma nee na mu ngi nuy sant rek ci njiital Mamadou Niang mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi. Nee na mu ngi nuy nuyu ñun ñëpp, dina sant, di ñu gërëm, di ñu ñaanal, di rafetlu itam liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Ndax bésub Sëñ Tuubaa bu jubee, murit yëpp jóg takku nekk benn, boole daayira yëpp, di séentu bésub Sëñ Tuubaa, tàmbale ko setal, di ko mujjee ay bernde, te Sëñ Tuubaa rekk tax. Nee na loolu jar rafetlu la. Te ngërëmal Sëñ Tuubaa lii nuy wut mënta ñàkk am ci lu mel nii, mënees na ko amit ci lu mel nii. Ndax ab jullit moom bu dee def lu baax, di ca jiital yéene ju sell, di ca jëf-jëf ju rafet, nangu rek moo di payam. Te sunu jëf ji, nee na xol sedd na ci guy. Ci sunu xol yi ci lañ ko jëfe it ak suñu doole. Ndax Mamadou Niang wax na ko, nee na Biñ koy tàmbali.
Ci 800 francs la tàmbali.
Ci ay 1500 francs la tàmbalee.
800 francs.
Ci 800 francs la tàmbalee.
Dema dem ba ren ñeent nag.
Dem ba ren ñuy lawetal ñeenti nag.
Tàggat cal 10 kilo café.
Di defar ay café.
Jox ay ndox yu bari.
Di defar ay ndox yu bari.
Loolu mooy tegtal ni.
Loolu mooy tegtale ni.
Ngeen koy tàmbali.
Bañ koy tàmbali.
Dëgg la woon ci yéen.
Dëgg la woon ci nun.
Bu doon dëgg ci yéen.
Ndax bu doon toon dëgg ci nun.
Du ngeen continuer ba ni ngeen mel ni ngeen mel.
Kon du egg fii nu egg tey jii.
Kon nag comme seen xol ngeen di jëfee.
Comme sunu xol la ñuy jëfee.
Mën ngeen rafet njort ci nangu gi.
Mën na rafet njort lool ci nangu gi.
Sama borom defar seen xol.
Yal na ko sama borom defar.
Xol sedd na baax a baax.
Su ne sëñ bi ne xolam sedd na guy yi.
Lu ngeen fi def rek ñu ngeen ko defal.
Nee na lu ñu fi def rek ñun ñoom lañ ko defal.
War a jiitu.
Ño Nee na ñoom ñoo war a jiitu.
Ñu war a jiitu ñun. Di def li ñuy def ngeen topp seen.
Di def li ñuy def ñun ñu fekk leen ca.
Waaye li ñu war a def lépp yéen a ngi koy def.
Waaye li ñu war a def lépp Mbàkke nee na ñu ngi koy def.
Da ngeen dem ba mu jeex rek.
Nee na dañuy def ba mu jeex rek.
Ngeen ñëw ñaanal leen.
Ñu ñëw ñu ñaanal nu.
Te nu rafet ngeen koy def.
Kon ci jëf ju rafet lañ koy jëfee. Sëñ bi nee mu ngi sant bu baax. Nee na mu ngi bàyyi sëñ Maamoor mii nga xam ne mooy rek sëñ Abdou Hakim mu sëñ Moussa Bassirou, moom itam mu jottali kàddu yi sant nu.
Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gi fi toog, suñu Ahmadou Mbacké. Ñu ñëw fi teewal fi sëriñ Abdul Hakim. Waaw, naroon naa ñëw sax, waaye bi mu yëgee ne sëriñ Ahmad ngi fi, mu xam ne lépp benn la, moo tax mu far toog. Ndax sëriñ Ahmad moom mooy kilifaam, di suñu kilifa ñun ñëpp. Kon fu mu teew rek yóbbaale na ñëpp. Suñu teewaay it day jëmmal lool rek ak seede rek la ci, waaye teewaayu sëñ Axma doy na sëkk. Ci turu sëñ Axma kon lim ci wax doy na sëkk, daanaka amul dara luñ ci yokk, xanaa di sant rek bu baax a baax, day di leen ñaanal bu baax a baax, ndax lii dafa rëy lool, ndax Sëriñ Tuubaa moom léppam tukki bi rek moo ko waral. Ndax kenn ku ne xam na ne tukki bi bu amutoon kon ñun ñi ko yaakaar kon dara duñu jar. Kon nag tukki bu rëy boobu ak dige yim ci dige, nga xam ne wax na ne bi mu koy digle, nga xam ne dafa waxoon ne murid yi yàgg nañ koo ñaan bis, waaye bis bi mu leen tànnal mooy bis bi muy dem ci géej gi, te mu wax ne lépp lu mu am ci bis boobu la ko amee. Te kenn ku ne xam ne sëriñ bi bi muy dem ci géej gi boobu, mboolem bu doon yëfi boppam rek, mboolem fu nit ku baax di àgg ci martaba àgg na fa. Waaye nag kenn ku ne xam ne ñun rek ñoo ko taxoon di dem ak ummatu islam bi yëpp. Mu wax ne li waral tukkeem bi weesuwut suñu borom ci boppam moo ko nam ma yéegee ca daraja yu kawe, waaye nag bokk na ci ngir mu nekk di ramm aw nit aw xeetam. Kon tukki bi ñun ñi mooy sunu texe ci àllaaxira. Kon loolu lu jara manifesté wala lu jara feeñal la. Comme ni ko sëriñ bi waxee nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jëf yi yëpp mi ngi aju ci yéene ji rek. Donte da ngaa fekk ak aw xob sax nga àndale ko ngir fas yéene cee liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yéene ji rek moo ci am solo. Te lu mel nii ñi ngi koy def ci réew mi, foofi dem ñi ngi gàttandu bis bu màggal gi. Te gan nag bokk na ca ni nga xamee ne fonk gan gi mooy ni nga koy gàttandoo, ndax loolu lépp ci ngan gi la bokk. Waaye nag lépp li ko waral nag mooy bis boobu. Kon nag jërut xeeb. Kon lu mat a am solo la. Xanaa di wax rek li sëriñ bi wax ne rajaa man bi yata'allaqa yuraamu xaqaqan, yaakaar ki képp koo xam ne aji na ci man, lépp lu muy yaakaar ci man loola lu wér lay doon te yaakaaram du tas. Kon loolu yàlla nañ ci bokk ca ña nga xam ne sëñ bi nangu na seen aju te mu wér, ndax bu aju gi wéree nag li ñuy yaakaar ci sëñ bi lépp dinañ ko am. Kon ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax, te di ci am mbégte bu baax a baax, te di ko rafetlu, di ñaan suñu borom lépp lu ngeen ci def ngeen di ci gis ak yokkute bu baax a baax a baax, ba mbooleem ñiy taxaw lu mel nii ci réew mi fu mën di nekk, pay guñ ci am yéen itam kenn bañ leen ci appelé. Comme ni nga ko waxee rek, ginnaaw ci benn ngeen commencé woon, tey jii ngeen dem ba àgg fii, Loolu day wone ne mbirum Sëriñ Tuubaa la. Kon loolu ñëpp war nañ cee jàpp, ànd koog yéen. Ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax te di leen ci ñaanal suñu borom defal leen ci ndam, te tuyaa bi yëpp suñu borom wisaare ko ci dëkk bi nga xam ne mooy Bambey. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax ci turu sëñ Abdou Hakim, turu sëñ Ahma ak sëriñ Modou Niang ak daayira Minane Ba Xadim bépp ak sëriñ Cheikh Obala mi. Di sant bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.